Deux camps yi am jamono ji ci PDS, nu ñuy def tey ji ba Recoller waat?
Non. Attends, amul deux camps. Dañu àggali li ba pare. Mooy ngoonte moon yoon atte na, te yoon bi mu attee, ñoom ki leen waxal Sénégal yëpp xam nañ ne waxul dëgg. Ngoonte ñoom parti bi ñoom sax am nañu ko wax ne pourquoi ñu fen leen, pourquoi ñu ne convocation bi ñëwul ci assemblée bi, ñoom ñi ko def lan la ñuy nëbb ak lan la ñuy làq. Question yooyu am na kooku posé ci moom, kooku la ñu war a déglu te topp ko ci loolu mu wax. Maintenant man gisuma ñaari camp, ñaari camp amul assemblée tey, benn camp moo fa am, assemblée nationale moo daje. Mais wax ci am na contrarié, Aïssata Tall wax na lii. Kii wax na lii. Est-ce que ñoom taxul ñu ànd ci règlement intérieur bi? Ñii dañ ne am na lu ci manqué, ñii ne am na lu des, ñii ne li ngeen ci bëgg a yokk parti bi baaxul. Est-ce que te dafa am ñaari camp? C'est l'Assemblée nationale qui a adopté, qui va adopter la loi. Mais bu ñu génnee ñu continuer yeneen discussion yi, noonu lay demee. Moonte bon amul ñaari camp. Xam nga lan moo am? Ñi nga xam ne dañuy ànd ci doxal yoon ci jamono yi, am ñoo xam ne dañ ci nekkul. Donc loolu bu ñu ci xuloo, bu ñu ci jotee te xeexuñu ci, mais dañ ciy dem.
Kon loolu am jamono ji ci biir PDS, c'est-à-dire amul deux camps, mais dafa am ñu ànd ci doxalin ak ñu àndu ci doxalin.
Waaw, mais doxalin bi ànduñu ci, man ànduma ci doxalin.
Waaye lu ngeen def ba nekkaat benn, mën a bokk benn doxalin?
Non. Non, mais non, ñoom ñi nga xam ne ñoo jiite ñu doxalin, xam nga doxalin mooy lan? Bu ñu def ñoom rek, bu ñu xalaat ñoom rek, bu ñu jëf la ma te jëfatuñu. Parti bi depuis 2019 réunion comité directeur amul. Parti bi bind na ne investir nañu Karim Wade comme candidat à l'élection présidentielle 2024. Gis nga dossier bi? Yow fekkee nga investiture bi?
Déedéet.
Damay laaj, est-ce que gis nga sa moroomu journaliste bu dem ak caméra am fekke ko?
Déedéet.
Dama lay laaj.
Gisuñu ko de.
Ah.
Gisuñu ko.
Waaw, ngoonte moon investiture bu demee ba ci conseil constitutionnel ñu war ko def, moo lay wane encore ci foofu rek dossier de candidature war nañ ko seetaat. Am na ñoo xam ne fekke nga seen congrès ñu investir leen, fekke nga ko. Mais am na ñoo xam ne fekke woo investiture. Est-ce que benn nit moo investir? Déedéet. Loolu règlement intérieur parti yi réglé na ko ak statut yi, mais ministre de l'intérieur moo deful liggéeyam. Xam nga lan moo lay wan ne ministre deful liggéeyam? Lu mu wax ci dialogue bi, mu ne ñaata parti la ñu am?
Plus de.
Ah.
Président ñaata la wax sax, ñaata parti?
Pratiquement 400. Mu ne ñaataa ci nekk? Mu ne 12 rek moo ci nekk en règle, 380 et quelques baaxuñu. Waaw, mais oto yi baaxul, amuñu permis, amuñu vignette, amuñu assurance, bu ñuy dox ci mbedd mi du ñuy def? C'est la catastrophe. Lan la gendarme war a def? Jël yàpp fourrière. Donc ministre de l'intérieur moo deful liggéeyam sur l'application de la loi. Te kat jéem nañ fi appliquer loi. Est-ce que jéemuñu fi dissoudre parti? Am nañ, dissoudre nañ fi parti wala déet?
Oui.
Ku ko dissoudre?
Nguur bi fi.
Kan ci nguur gi? Ban ministre? Ministre de la jeunesse?
Non.
Ban ministre?
De l'intérieur.
Am na fi ba léegi, mais nañ def seen liggéey.
Jëm ci PDS.
Non, waxuma ci, encore une fois waxuma PDS. Dama ne xam nga faj dañu ne ñun loolu moo tax ñu ne nañu dem ci yoon.
Je sais, mais man maa bëgg xam ndax.
Non, mais ñun xam nga ñun.
Bu ko ni parti bi gëj ngeen dajeek yëpp fu mu ne nii.
Non, mais c'est-à-dire que loolu lu ci nekk.
Li parti war a def yëpp.
Waaw, moo tax ma ne
mën a jàpp parti bi nekk na rek yéen ngeen ko def.
Pour ñu def ko.
Ndax kon war nañ jëm tamit ci.
Waaw, mais ñi ko, mais parti yëpp la ñu ko jiite ñoo ko war a def. Ñi jiite parti bi te ñoom ñoo ko yore, ñoom ñoo ko mën a jiite. Bu fekkee ne oto bi ñu leen jox mën nañ ko dawal, dañ ko def. Nañu convoqué nit ñi en réunion, ñu waxtaanee li ñuy def. Loolu lañ leen laaj, ñu aw ci yoon. Buñ ne fii mooy yoon bi, ñu àndandoo ci, sóobu ci, àndandoo ci, xeex ci, àndandoo ci, def ci, am ci ndam. Muñ ci amul ndaw, ñu commencé waat.
D'accord.
Mais ñaari nit ak ñetti nit du ñu yore parti bu ko doxal seen soxla ñoom rek. Loolu la ñu nanguwul.
D'accord.
Est-ce qu'on se comprend?
Oui.
Waaw, mais te loolu léegi nga koy commencé, sinon daf lay dab.
D'accord.
Ala kulli alin. Li ma gis mu démarré ci dialogue bi nii ak li ma gis politique di doxe nii nii, li ma gis ñu engagé ko yenn problème yi, parce que wax nañu léegi ne ci assemblée bi ne à partir de maintenant, je prends Ayib Daffé au mot, les séances de contrôle au gouvernement une fois par semaine dina am, une fois par 15 jours da am. Report rek la def, benn recul la wone foofu. Loolu la bëggoon wan ne reculé na. Mu ne léegi premier ministre dina ñëw une fois par trimestre. Je répète, une fois par trimestre. Donc une fois par mois bi dàq nañ ko. Mooy premier ministre léegi kenn dootu ko contrôler ci temps bi ñu ko bëggoon, mais yeneen contrôle yi dina am. Mais dañ ciy jàpp parce que mësul dañ ko bàyyi woon. Ñun dañu doon contrôler gouvernement bi ba Union interparlementaire mondiale, assemblée yi fi ñuy dajee ci àdduna, ne gouvernement du Assemblée nationale du Sénégal de, ni muy contrôler gouvernement am ci question orale yi, façon bu baax la bu ñu mën a toppandoo. Téere bi mu ngi tudd Les bonnes pratiques parlementaires. Waaw, bu ñu demee nag ba ñii régime bi di dellu si ci loolu, ñun dañ ciy am mbégte topp leen ci. Ba pare dimbali leen ci. Mais bokk ñoom demin bokk ñu woon ak yoon te wax nañ ko léegi, mooy nit da buy wax day wax lu mu mën ak lu mu sañ ak lu jekk lu mu war a def. Moo tax ma wax la léegi ci Conseil supérieur de la magistrature, président ba muy wax dafa xamul woon, dafa xamoon tolluwaay, mais tey bi mu nekkee enjeu, nekk président de la buggul génn ci li mu waxoon.
D'accord, c'est important. Alors père, waxtu bi jeex na tàkk. Maa ngi bàyyi nga tàggatoo la tàggatoo.
Waaw, mais maa ngi lay remercier ci invitation bi. Je pense que li ci des dañ koy waxaat. Des na, parce que je pense que bu ñu jàllee loi bi ba pare.
Waaye sa yére bi rafet na de.
Ah.
Sa yére bi rafet na de.
Waaw, merci beaucoup. Yére bi de, suma benn sang moo ma ko may.
Rafet na trop.
Mais man tamit dinaa ko may, dinaa ko yónnee suma benn jàmb tudd ñu ko saaw. Xam naa nag fi mu ne wax naa ko léegi cere, mais mooy dem du ko fekk suma kër, mooy jafe-jafe bi. Alors donc maa ngi lay gërëm bu baax a baax di wax ne
gërëm aussi.
Réglé nañu problème mu règlement intérieur bi. Maintenant application bi mooy des. Application bi dina am ay jafe-jafe yu bari yoo xam ne mu ngi suñu kanam. Mais bu fekkee ne waxtaanee nañ ko, lu ñu mën a jéggi la. Mais pour jéggi ko avancer, d'abord groupe parlementaire majoritaire bi la, moom mooy nangu ñi dabe. Et bu dee l'application de la loi, président commission des lois bi war na ci jouer un rôle important. Gis nga ko tey, moom ak rapporteur bi ñoo ci jouer ay rôle yoo xam ne toujours dañuy am droit wax, dañuy am droit dégg. Ñeneen ñi mën nañ leen assister ci liggéey bi, mais il faut que ñu am ouverture, surtout ci façon élégance bi. Élégance bi dafay tax coow du am. Te am na ay façon tontu yoo xam ne nit mën na ko tontu député moromam te du àgg ci yenn yi. Am nañu discussion bu am importance pareegul sur la parité et le bureau paritaire. C'est important. C'est important. Surtout que ñu ngi jëm ci, mën nañ jëm ci ay élection départementale, dootul am national, mën na nekk. Waaw, ñu ngi jëm ci peut-être poste vice président ak président, parce que jëloon nañu engagement yi ñoom. Loolu yëpp nag, groupe majoritaire daf ci am importance. Ba pare autorités yi ñoom dañu war a am dégg-dégg pour déglu groupe majoritaire bi. Bu fekkee ne régime bi, premier ak président dinañ déggu groupe, dinañ leen déglu ñoom, dox bi dina gaaw, dina dëgër, dina sûr pour ñu ci des. Opposition bi aussi am na taxawaay boo xam ne bi war nañ ko mën taxaw ci situation bi. Donc loolu mooy am, mais ñu ngi jëm ci yeneen problème yoo xam ne suñu kanam la.
Man dama waroon sax Di ma may sortie tous les vendredis, comme sama père moo daan wettali vendredi, te fu mu nekk nii mu ngi ci loxoy yoon, muy Moustapha Diakhaté.
Wax xam nga tout dépend ci Non, xam nga tout dépend ci li ñuy wax, parce que man du ma ñëw ci émission n'importe comment di wax lu ma la lu ma neex ak lu ma neexul, Ak émission yoo xam ne da ngay ñëw toog ñu wax loo xam ne amul, nga toog nga wax leen.
Dama waroon di may sortie rek. ci waxtaan.
Damay toog ci benn émission, ñu ne diw nangam. Ma ne ban diw? Ñu ne ma nangam. Ma ne est-ce que loolu am na? Ñu est ma ne est-ce que am na? Ñu ne ma déedéet. Ki ñu koy waxal téléphone bi ne du noonu. Waaw, c'est que télévision yi aussi du ku mu neex rek wax lu la neex. Surtout bu fekkee ne dafa nekk ci ay domaines yoo xam ne yi dafay concerner institution yi seen bopp ak seen àndandoo ci liggéey.
Mais man ak yow moom li ñuy wax dañ koy.
Non, mais il faut que ñu comprendre d'abord ci loolu, parce que aussi man ñëw moon pour def direct te accepté naa le direct. Bu doon keneen damay gën a dem de. Mais c'est parce que fii c'est Papa Ngagne.
Dëgg la.
Sénégal set la. Ku nekk da nga am ni ngay faralee GIA ak Jaraaf ak Géejawaay, noonu la nit di faralee yenn. Dafa am ay télévision yoo xam ne dama jàpp ne man ci laa bokk.
Ci nga bokk sax.
Waaw, fii télévision Papa Ngagne la.
Sa kër la.
Noonu laa amee ay liens yoo xam ne yi tey wax naa ko ak kenn. Bon, comme tudd naa fi, naa tudd Chérif Dia, waxtaan nañu lu bari tey. Bëggoon na ma ñëw ci émission tey, mais dàq nañ ko, te dinañ am émission wax dañuy toog moom. Parce que dafa am suma diggante ak lu moom doon. Parce que li may ut mooy ñi nga xam ne dañuy génne information bi ni mu waree, jox ko pour nit ñi jariñoo ko. Mais bu fekkee ne amul njariñ, du sotti.
Dëgg la.
Waaw, donc loolu moo tax, donc am na loolu yëpp lu ñu mën a étudier la. Donc maa ngi leen di gërëm, di sant.
Ñu ngi lay gërëm aussi.
Ah.
Ñu ngi lay gërëm bu baax.
Di gërëm madame Ndiaye, di gërëm Pape, di ko seet. Di féliciter aussi ce qui s'est passé à l'Assemblée nationale. Wax nga ko sànq ci commencement bi, assemblée am na daal.
Wax nañ Waaw, ñoom sax wax nañ ko, nee na parce que ça les concerne rek.
Am na dal, waaw. Oui.
Waaw, ndëgëm ñoom bu si ne ñoom si seen bopp, bu ñu nekkee la ñu warul xool, waruñu xeex. Waxtuma laa bu ñu amee gan.
Tout à fait.
Du dëgg?
Dëgg la.
Ngoonte woon jàmm ji. Waruñu wane seen comme ñoom bu ñu toogee du ñu wanante seen jikko. Ngoonte woon bu ñu amee gan, tribune bi fees, ay gan yu bokkul ci ñoom ñëw rek toog fa 3 minutes, 3 heures temps pour dem. Ngoonte moom war nañu seetaat te loolu ci façon wax bi la. Waaw.
Am na solo.
Du ma rafetlu nga ne diw nangam bu ñëwoon def nii, def nii, def nii nangam, parce que non loolu. Donc c'est une bonne chose, maa ngi leen di féliciter et di leen wax en avant. De toute façon, ñun ñu ngi fi en tant que citoyen. Saa yu ñëwee critiquer, dinañ ko critiquer te dinañ ko teg foo xam ne fii du wóor la.
Alors mbégte bu rëy la ñu am saa su ne di la recevoir suñu ay plateau, Père Doudou Wade. Yow xam nga ni suñu soppe nga, donc mbégte bu rëy la ñu am saa su ne di la ñaanal jàmm, di la ñaanal gudd fan, Yàlla wéral cër yi. Naw nañ la, naw sa xam-xam également, sa taxawaay ci réew mi dañ koy soxla si waxtu yu mel nii. Pourquoi? Parce que maîtriser nga li ngay wax, am nga ci xam-xam, te boo toogee fii di ko fàttali, loolee dafa nekk lu am solo. Donc je remercie également la régie, tuuti moo nekkoon ci machine bi, la rédaction de Sénégal également, l'administration, ak yéen ñi nga xamante ni saa su ne yéen a safoo suñu ay programme. Di leen jox dig dëgg ci yeneen i plateau. D'ici là, portez-vous bien, jërë ngeen jëf.